Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kasiran ila yawmi ddin. Gannaaw sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleem ñu fi teew, kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Oustaz Baye, mu ngi nii toog, moom ak satise yi mu ànd ak yëpp, ak Oustaz Baye Thiam mi doon wax, Cheikh Muxtar Fall mu ngi ne la teew, ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi teew yëpp. Di sant Yàlla bu baax ci jotaay bi nga xam ne dajee ngir Yàlla rek la, te imaam waxtu wuñ koy fàttaliku rek danañ fàttaliku jëf ju baax, danañ fàttaliku alquran, danañ fàttaliku xam-xam. Oustaz Baye ci njiital waxam li mu wax ci liggéey bi nga xam ne imaam liggéey na ko ci xam-xam ngir bëgg ñëpp xam. Ndax xam nga Baye daf ko mos a wax ne ko: wa yawma amutu laa atruku lakum illa hazihi alkutubi, man taallama wajada nasibahu wa man lam yataallam laa yajidu shay'an. Mu ne ko léegi ma dee, mu ne ko bu ma dee suma téere yi rek laa leen fi bàyyi, képp ku jàng rek dana jot nasibam, ku jàngul nag du jot dara. Kon nag loolu yëpp bu tak sant Yàlla la. Tey bu demee ba mu samp école bi, ba Oustaz Baye di ñuy wax jaar-jaar yi école bi ak jaar-jaar yi imaam, ndax damay dégg imaam muy nettali benn bis mu ne am na kilifa gu mag gu mas a génn àddina. Baye ne ko: Asan, na ngeen góorgóorlu de, cheikhul islam yaa ngi dem de, góorgóorlu leen ba bokk ci cheikhul islam yi. Waaye da ngay gis moom itamit góorgóorlu na ba bokk ci cheikhul islam yooyu. Te Baye téeréem bi mu njëkk a bind lan la ci sa al ilmu huwa imaamul amali, xam-xam mooy njiit. Imaam nag xam-xam la jiitaloon ci lépp, moo taxoon li mu fi def nii yëpp mu def ko. Kon kooku nag buñ koy ziyaare war na pour ñu ziyaare ko, ndax wax nañ tamit ne man sabatat wilaayatuhu wajabat xidmatuhu, képp koo xam ne wilaayam sax na war na pour ñu xidma ko. Kon ñun xidmaal imaam tey li ñuy dese tey si kaw suuf du dara lu mooy ñaanal ko Yàlla rek ak jàngal ko alquran, ndax yaakaar gi gën a rëy tey si kaw suuf mooy alquran. Te Yàlla wax na si alquran ne wa zakkirhum bi ayyaamillaahi, na ngeen fàttali nit ñi bisi Yàlla yi, fàttaliku yu neex yeeg yu naqar yi. Te dëgg-dëgg fàttaliku imaam mooy fàttaliku nit Yàlla dëgg-dëgg. Te Ibnu Ataaillaahi dafay wax mu ne tudd naa sell ak Yàlla mi nga xam ne du bëggloo nit waliyoom lu mooy kam bëggal boppam moom Yàlla. Mu ne du àggale nit ci waliyoom lu mooy kam bëgg a àggale ci boppam. Imaam dundam yëpp xam-xam la ko liggéey, ndax rajo bii tey ñuy wax sax xam-xam moo tax ñi may ko ko, ndax toog na ci digg tubaab yi ñoom ñëpp tarifa xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam: ittaqil maharima takun abada nnaas, warda bima qasama allahu laka takun agna nnaas, wa ahsin ila jaarika takun muminan, wa ahiba linnaasi ma tuhibbu li nafsik takun musliman, wala tuksir daxik fa inna kasratu daxik tumitul qalb. Xadis jooju mu tari foofu ci kanam tubaab di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne gërëmal li la Yàlla jox nga nekk ki gën a doylu ci nit ñi, bëggalal nit ñi li nga bëggal sa bopp nga nekk di jullit, rafetalal sa diggante ak sa dëkkandoor nga nekk ko gëm Yàlla. Bu leen bëri ree ndax ree gu bëri day yàqu xol. Ba mu ko waxee tubaab yi ne ko xanaa lii nga wax ni xanaa arab yi dégguñ ko? Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax seen làkk la doon waxee. Ñu ne ko ndax yow am nga fooy waxee? Mu ne am nañ rajo communautaire. Waaw. Ñu ne ko kon dañ la jox sa rajo bopp ndax wax ji nga wax àddina bi yëpp dañ ko war a dégg. Te moom ba muy ubbi rajo bi bokk na ca la mu waxoon, mu ne bàyyi bind na leetar Seydi Ali ne ko lam ara sinna xaydan, gisuma ne ay at yu ndaw war naa tënk ni. Mu ne ko suma jumaa ji ku am xam-xam sax mën a jàngale, nañ ko ubbil mu jàngale. Moo tax loolu la waxoon ci rajo bi, ndax dox tànki jàmm moo ko tax a jóg. Képp ku mën a wax lu baax rek wax nañ ko na ñëw wax ko fi. Kon kooku dundam yëpp si xam-xam rek la ko liggéey, ndax dog na lay ñàkk a jàng. Mooy lan? Tabax école ba képp koo xam ne amoo mu jël la à charge ngay jàng te doo fay.
Kon kooku képp ku bëgg a xam rek mën ngaa xamee si wetam. Day na dégg na lay aw ma téere, dem na def itte bu kawe ngir indi ay téere ngir nit ñi di jàng. Kon lu baax loo xalaat rek ci kaw suuf rek def na ko. Kon tey fàttaliku bis ak imaam rek mooy fàttaliku Yàlla, ndax heure boo ko xalaatee rek sa xel dana dellu ci Yàlla, ndax jëf ju baax ji mu doon def te dara taxutoon lu may ngir Yàlla. Ndax moom mu ne mas naa ñëw si Seydi Ali di ko nettalil li muy def. Seydi Ali ne ko mbaa li ngay def Yàlla rek a tax? Mu ne ko man li may def Yàlla rek moo tax ma koy def. Ndaxte yonentu waxoon ne inna lillahi fi ayaami dahrikum la nafaxaatikum ala fataaradu laha. Na bis yoo xam ne bis la si bis Yàlla yi, ndax du ngeen ko gaarlu, amaan na ab ëppin ëpp la fa nga jaaree fa texe te dootoo texe di gannaaw. Tey nag bis bii si bis Yàlla yooyu la bokk. Ndax li ma wax suma commencement wax rek, fàttaliku imaam mooy fàttaliku xam-xam, fàttaliku imaam mooy fàttaliku jëf ju baax, fàttaliku imaam mooy fàttaliku alquran. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax si jotaay bi ak mbooleem ñu fi teew, di ñaan Yàlla jëf ju baax jim def si mbindeef yi amul sikki ne moom deseelul kenn dara, moom la ko waroon yëpp def na ko. Buy deseel di am daal ñun ñoo ko deseel, ñun nag deseel duñ ko dara, lu mooy ñaanal ko Yàlla rek. Di ñaan Yàlla yal na Yàlla yokk leeram te barkeel njaboot gi mu fi bàyyi. Buñ ne njaboot gi nag, njaboot yi deret geeg njaboot yi ruux gi yëpp ci lañ bokk. Lim mébétoon ci lislaam lépp Yàlla nañ ko mottali ñun ñëpp, te lépp loo xam ne bëggoon na ko it ci nit ñi ci lu baax Yàlla na Yàlla def ko. Imaam jub rek ci la nekkoon, ndax comme li Baay waxoon rek, hudal munhamina mujabi fa lastu ajabu shay'un min al ashyaa'i siwaahu wa argabu. Mu ne moom njub ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko yéem, lu duwul njub googu ci mbir si mbiri àddina yi moom Baay dara yéemu ko ku ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Imaam nag taxawaay boobu rek la amoon ci lislaam, te moom la amoon ci doomi aadama yëpp, moom ñëpp la bëggoon. Képp kuy jullit ak foo munti nekk, xamul ci li nga nekk lan la, waaye boo ñëwee rek moom lim yéene boppam rek la la yéene. Comme li yonent waxoon, laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn du gën a gëm si yéen lu mooy lam bëggal boppam bëggal na ko ñëpp. Xadis boobu heure boo gisee imaam rek danga ko fàttaliku, ndax moom lim bëggaloon boppam la bëggal ñëpp. Te li yonent wax feneen tamit ne kenn du mu ne mbindeefi Yàlla yi njabooti Yàlla lañ, ku ëpp si ñoom njëriñ rek moo gën fa Yàlla. Imaam ko amoon njëriñ la si mboolem jaami Yàlla yi. Te xadis jooju daf ko bëggoon ba daf ko daan wax lu bari, waaye boo ko xale xoolee rek da nga xam ne xadis jooju moom daf ko doon jëfe. Ndax lim daan dénk njaboot gi du dara, ndax benn bis maag moom ànd nañ ji dem si jumaa ji, mu may laaj ci sama wàllu jàng may wax, waaye benn baat rek la ma topp doon ma ko wax ba niñ jugee ca kër ga ba ci jumaa ja: yéen da ngeen a war a jàng, yéen da ngeen a war a jàng, yéen da ngeen a war a jàng. Baat bi rek la topp di ma ko wax bañ àgg ci jumaa ji. Moo tax loolu yëpp, lépp lu bàyyi di defal doom rek defal nañu ko, lépp lu sëriñ di defar taalibe defal na ko taalibe, lépp lu mbokki jullit defal mbokki jullit rek defal na ko ay mbokkam. Kon nag Yàllaay ki am fay dëgg-dëgg, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Te xaaju bu fi nit mënti amit bu duwul mooy Yàlla, Yàlla na ko Yàlla faj. Yàlla na Yàlla faj mboolem xaajo yi, saafara mboolem jàngoro yi, te génnee ñi àddina bi si xat-xat yi, rawatina jullit ñi. Di ñaan Yàlla réew mi tamit Yàlla def fi jàmm te saxal ko fi it, te def ko si mboolem réew yi jullit ñi, si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Tidiane, barke Baay radiallahu anhu, barke Imam Hasan Cissé mi nga xam ne moom la ñuy ziyaara tey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.